Jambure.
Asalaamaaleykum mbokki làmb, asalaamaaleykum mbokki amateur yi nga xam ne ñu ngi suivre chaque jour suñu émission bi nga xamante ne tey mooy émission làmb tey. Tey ñu dajale ay ndaanaan, ay xale yoo xamante ne am na lu ñu def ci làmb, def lu bëree bëri ci làmb. Xale bi si biir ki nga xamante mooy Nokia bu écurie Bada Dione, ñu boole ko xale bi nga xam ne mooy Réparé bu écurie Papa Kane. Réparé, ñu xool combat bi mujj si defet la jógee. Xale bi nga xam ne mooy Yankaw moo ko daanoon. Nokia mu ngi jógee si victoire daan Agogo. Tey moo ñëw boole ñooñu ci ma kaw plateau bi. Tey ñu am sekk mbirum làmb, waxtaan tuuti ci làmb, parce que ñaari xale yi gis naa ne daal bëggante nañu. Réparé, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay fay abu. Ginnaaw baatu auzu billaahi mina seytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, naa jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Jaroo rek maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, jërëjëf Serigne Saliou, sama yaakaar tey ak ëllëg. Maa leen fay di nuyu, xam nga, sama mbokku mbër bi, di la nuyu, di nuyu caméraman yëpp, xam nga, di nuyu waa mbokku Mak TV ah.
Mbër, jamono ji nga jóge si ay maanaam ay tolof tolof ci làmb, nga amoon xale bi nga xam ne mooy Yankaw, Yàlla def mu am victoire sa kaw. Nan nga defaraat tey pour ñëwaat tamit ci làmb ji?
Non, pour man du tolof tolof. Ndax daanu taxul dee, daan taxul dee. Lépp ndam ak defet suñu borom a ko yor. Dama doon bëri di daan ay doomu jàmbur, kon suñu ma daanee benn defet doole sant suñu borom la. Ndax defuma lu tax xama moo loolu. Waaw, war a daanu la, war a daanu, sant si Yàlla bu baax ah. Daanu samedi, xëy leen entraîné ji waat rek.
Loolu dañ si ñëwaat tuuti. Dañuy jàllale Nokia mu nuyoo. Nokia.
Waaw, bisimilah, auzubillah, ina waay la dama ba sant la, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur. Maa ngi sant ñi nga xam ne ñoo ñu invité fii tey, muy Mak TV, ku ci mel ni Abu, sa caméraman bi, xam nga. Di sant Adi Dia bu baax a baax, góora di sant Adi Dia, ñoom Bili, parce que fii sama kër la quoi. Suñ ñu fi wootee dañuy sawar pour ñëw fi. Waaw, di déglu seen question quoi. Di nuyu sama jàmbaar ji Réparé, maa ngi koy nuyu bu baax quoi.
Waaw. Nga jógee ci victoire Agogo, ñu ngi lay proposé fi mu ne nii, xam naa ne avance bu ne.
Waaw, sant Yàlla rek. Jóge ci Agogo, comme ni ma ko waxee léegi rek, ñun moom victoire ak défaite la ñu yemale. Victoire ba ñu jógee stade la ñu ko fàtte. Li ci sunu kanam la ñuy xool fi mu toll nii quoi, mais pas ay jóge ci victoire di ko féete wala nga koy bàyyi xel. Dañoo ñaan Yàlla amaat yeneen ay yeneen ay yeneen i victoire quoi. Moo tax bañ ci pare dañoo delluwaat suñu entraînement quoi. Ànd ak suñuy mbokk toog di xaar waaw.
Relation Nokia ak waa écurie Yaraax. Nokia mu ngi écurie Bada Dione, mais dañuy gis toujours moom ak Yaraax dañoo booloo daal.
Waaw, noonu la demee nag. Yaraax fi laa dëkk. Ma ñëw ñu yaatal ma écurie Moussa Ndoye, écurie ñoom Caatu Yaraax, amu fi sens interdit. Écurie bu ma neex laay dem entraîner, mais man maa école yi Bada Dione ba léegi. Dakar la nekk. Su ma guddee fi may liggéey, fii laay liggéey. Su ma guddee mënu ma dem Dakar, damay ñëw si Moussa Ndoye wala ma dem ci Caatu Yaraax. Mais noonu la demee. Jàmm ak salaam la nu seq, barke yonent bi, jàmm ak salaam la nu seq. Moussa sama grand baax la, maa ngi ko nuyu bu baax a baax, di nuyu mbër yi fi nekk yëpp quoi, waa Yaraax.
Kon boog la làmb ak waa yow ak waa Yaraax moom làmb booleetu leen.
Non, actuellement nii moom mbër boo xamante ni yaay dëkk an kii bu Yaraax bi. Non, Nokia du bëre ak yow. Man Yaraax laa dëkk.
Dëgg la.
Yaraax laa dëkk actuellement nii. Mbëri Yaraax yi moom du ma bëre ak ñoom moom.
Doo bëre ak ñoom.
Non, non, non.
Dëgg la. Jox ma Réparé. Réparé, waaw, ba nga jógee si loolu ba nga fàtte defet bi.
Waaw, nekkaat suñu liggéey rek. Ay mbëru ndaw lañ.
Waaw.
Waaw.
Mais nga bëgg bëre ak Nokia, lan moo tax nga choix Nokia?
Waaw, sama grand la. Sama grand la. Xam nga nit su deful woon dara du ma sawaa, du ma bëgg pour bëre ak moom.
Dëgg la.
Yeah. Dafa nekk suma grand, ma gis lu muy def mu neex, ma bëgg a bëre ak moom. Waaw, te nag daw ma ko fenn. Daw ma ko ci dara, ci benn côté. Ci bëre, ci xeex, ci doole, daw ma ko ci benn côté.
Daw ko ci benn côté.
Non, non.
Comme bu tey avance Nokia ñëwoon nga jënd si ndekki.
Su ko neexee avance, sama avance yëpp nañ ko jox, nañ ko jël jox ko.
Non booy pare, kon pare nga. Nokia. Réparé pare na. Réparé nga, boo xoolee Nokia la mu def ci làmb bari na. Bëri na ay ndaanaan. Bëri sax say grand ci làmb. Nga bëgg pour bëri ak Nokia. Da nga jàpp ne doole xale ak doole mag dafa yemul, wala da nga jàpp ne Nokia moo la mag?
Doole xale ak doole mag yemul.
Est-ce que Nokia nekkul dafa teel a bëri, xale la, yéen a bokk
Lu mu doon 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 xale moo mag. Comprendre nga? Waaye bi suñu bëre woon, mu ne ko làmb xale yoo koy def.
Waykat baa ko wax.
Waaw.
Waaw.
Amul lu may ëppale ci biir géew. Luy neex lépp maa koy def. Soobi suñu borom.
Yaay bëre, yaay fecc, yaay.
Maay bëre, maay fecc, maay xeex, maay daan, soobi suñu borom.
Tu nga ne du teew ñu ne taan alama micro bi. Nokia, Nokia, yaa ngi dégg sam.
Waaw.
Li Réparé wax.
Noonu la demee, maa ngi koy dégg. Xam nga maanaam nit ki ku ci nekk moom da ngay geesu li nga xamante moo nekk si kaw. Réparé pour l'instant Nokia. Bëtam tegu na feneen fu du Réparé. Maa ngi dégg mun naa ay mag ak xele. Demewut noonu, barki yonent bi laa lay waatal, bu ñu demoon saal li may squat mënu koy squat. Li may pousse du ko pousse, barki yonent bi yaay nii, bu ñu demoon saal tey li may squat.
Foo teg li ngay squat?
Dama ko doole fuuf.
Kon xam nga ay mag ak xele amul foofu. Man dama teel a bëri, Abu, barki yonent bi. Dama teel a bëre.
Nokia ban année la?
Man 89 laa judd, barki yonent bi.
Nokia ban année la? 89.
Événement naaree laa judd, barki Alxuraan.
Xale nga.
Yaa ngi dégg, xëy na nag mën naa ma mag quoi. Mais barki yonent bi, man ak moom du combat. Sama bët jël na ko quoi.
Li ngay teg sa bopp.
Billaahi walaay, bu ñu demoon salle di squat. Xam nga am nañu am xamul squat. Teg sa weñ ci kaw di flexionné.
Di flexionné.
Billaahi walaay, bu ma ko tegee du ko wàcc, bu ma wàccee moom du wàcc. Sama bët jël na ko dul moom quoi, barki Yàlla.
Jox ma
Nee na maanaam bu ñu doon bëre man ak moom. Lii neex lépp si moom lay jógee.
Si moom lay jógee.
Loolu yaakaar naa téléspectateurs yi ñuy seeraan.
Waaw.
Bu ñu xamee Nokia, xam kii, xam na ne ambiance moom. Non, si man la dëppee quoi.
Dëgg la.
Waaw, noonu la demee nag.
Waaw.
Boo xamul kuy Nokia, laajte ko ba ci kanam gaynde.
Waaw.
Magam laa soxla, Marley laa war a bëreel.
Marley nga war a bëreel. Waaw, loolu dañ si ñëw tamit. Nee na mag sama nga war a soxla la bëgg a bëreel muy Marley.
Loolu du ma si débat.
Waaw.
Kenn du toog si der di jëw yàpp.
Dëgg la.
Waaw.
Waaw, loolu tamit dégg naa dégg olof, dégg naa dégg.
Voilà, déggoo ma de.
Waaw.
Yenn si jàpp caa gën a wóor.
Waaw.
Kenn du yenu paano ndox te jàppoo ci, day tuuru rek.
Day tuur, dëgg la.
Waaw.
Waaw.
Moom dafa waroon dem, demul, ñun ñu ñëw, kon moom nañu xajal ñun ñu dem.
Ngeen dem.
Xam nga moom daf ne saal. Dinaa ko nangul loolu saal.
Waaw.
Waaye contact. Alpha B la laa la wax.
Waaw.
A ba Z. Jël bu nekk mën naa ko daan. Alpha B gis nga nu mu commencé A B C D E F G ba Z.
Ba Z.
Mun naa koo jàngal jël par jël.
Waaw, parce que da nga def quatre combats yoo xam ne yëpp daa dugg top 5.
Non, man
Combat yoo xamante ne yëpp top 5 la. Waaw, combat yi rëy nga daan. Boo xoolee ba ngay bëree esa am bari jël bu rëy nga daan. Dóor nga fi mbër ba mu tëdd. Maanaam def nga ay combat qualité. Mais Tamit Nokia def na combat qualité.
Benn. Wedduma loolu, wedduma ne champion la, daanaan la benn. Man damaa ñëw koñam di ràññee.
Waaw.
Mbapat laa la wax. Lu amul seere baaxul. Xaw ma moom fu mu jógee. Ñëw fippu. Ñëw simee ko def seulement.
Waaw.
Mbapat rag mbalax. Su fekkee li may wax am na.
Waaw.
Boo xam naa ne ràññeewu ma quoi.
Dëgg la.
Mu def seulement, simee ko yëngal. Gars yi di yuuxu. Maanaam gis nga kii nii. Ku dama laaj Pape Thiam, ma ne ko kii. Suñu bëree si dooleem laa koy daane. Yàlla seere na li may wax te boobu bëreegu maa ren.
Dëgg la.
Billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa.
Dëgg la.
Kii dama rêvé pour bëreeg moom.
Nokia bu xale bi dafa rêvé pour bëre yow, garab ci ko lay fekkante, joxal ma Nokia micro bi.
Waaw, noonu la demee, comme ni ñu ko waxee léegi rek. Man Bawol laa dëkk, Réfane laa dëkk, di profité di sant waa Réfane ñëpp. Parce que man aw ma lu dul Bawol, di sant mbëri Bawol yi yëpp quoi. Xam nga man Bawol laa dëkk, Bawol laa moom lay tiitaroo. Ay olof moom si ñun la defee. Amin boo gis. Bu neexee ci daaneel bi la.
Si daanal bi la.
Te boo taxawoon si jimaa ji di wax wala daali na amin. Dem naa amin kese.
Amin kese, dëgg la.
Mais boo nee wala daali na amin ngay dégg. Moo tax kii fii mu toog nii, xëy na salle bi photo yi moo neex rek muy wax. Mais xam na ne man ak moom, bu arbitre bi noonu pare nga, mu ne pare nga, man ak moom du bëre ak man.
Waaw, parce que da nga da nga bëre ku naqare bëreel, muy Agogo, muy champion ci làmb.
Fi tam xalaatul loolu sax. Agogo mooy Agogo mooy ki mujje, moom Géejawaay la dëkk.
Moo gën a tuuti sax sa adversaire. Waaw.
Youssou Ndour, doom père Balla Gaye.
Waaw. Am na noonu
Ni ñu bëre maa moom métul ay seconde.
Waaw, dëgg la.
Kii mën na daan Youssou Ndour, bu ñu demoon di contact mën na ko daan. Abu na ko yaay wax ak yow de. Seen maam ban?
Maguette Seck.
Non, Maguette Seck dal ma daan.
Ah, kon kooku suñu maam la te Youssou
Waaw, Maguette Seck.
Seen maam la, seen maanaam exemple Maguette Seck champion la, dal ma daan, daan kewel.
Waaw.
Loolu lamb la rek.
Dafa roñe.
Waaw, dafa roñee. Maguette Seck du Maguette du dara, xëy na dafa teel a bëre comme gars yi rek.
Moom moo ñuy jox kele.
Ah, moom moo leen di jox kale. Waaw, kon xëy na daf la dee ne la Nokia neex na daan wala dara.
Sa sarax yow mun a soobu figi dërëm la.
Damaa yaakaar ne fi mu toll nii, comme li ma la wax rek, xam nga buñ toogee ci salle bi nii di waxtaan nii day neex. Parce que Mak TV, waaw, macha Allah, ay xale ñoo fi nekk ñu bokk seen bopp.
Dëgg la.
Defar seen salle bu mu normal, boo toogee ci salle bu la neex ngay wax.
Dëgg la.
Mais Abu. Non, saaga yaa xam ne xeex la quoi, nan bàyyi noonu rek.
Nañ bàyyi noonu.
Mais réparé, man sama bët jël na keneen ku lu yow quoi. Man instant yi ci kaw laa war a dem. Marley, Marley, yow laa waxal, na nga ñëw ñu bëre, mais pas ay réparé.
Waaw, léegi jox ma réparé, mais boo xoolee Marley dafa am ñu nekk buntam, Papa Thiam mu ngi fa.
Non, kaa ay kaaw Marley moom.
Ku ci Waaw.
Loolu benn sujet la quoi. Ndax xamul tax?
Parce que man sax ñu naan Marley Moussa Ndoye.
Loolu beneen sujet la.
Waaw.
Man du ma si débat.
Waaw.
Waaw.
Loolu Marley moo koy tontul boppam.
Moo koy tontul boppam quoi, wala yeneen dinañ ko tontu, waaye man li ma war. Serigne Saliou moo yaakaar seere na li ma la wax. Su fekkee promoteur mu ñuy dégg.
Waaw.
Li ma war a fay, na ko jël dolli ko ko moom.
Baba Diaw jeune promoteur, déglul xale li ñuy waxtaan.
Su ko neexee na ko jël dolli ko ko.
Wala Samba sax. Waaw.
Du caméra yi ma tiim, xam nga, ma toog ci fauteuil bu nooy, xam nga.
Dëgg la.
Téye micro mu oyof moo tax may wax. Serigne Saliou seet nañ kii suñu ma joxee combat am, ma jël ko. Te à domicile nag lay doon. Waaw. Kii suñ bëree 5 minutes.
Waaw.
Ma yëkkati loxoom.
Réparé ndaanaan nga, mais kii tamit ndaanaan la réparé.
Nan lay nekk à domicile?
Ah, dama lay ñëw dalal baax.
Waaw.
Instant yii nii tamit bu njëkk yéen la woon, waaye jamono ji ñoo àpp vent.
Ñoom la.
Amul bu jege de gaynde, man maa yow daanaka ñëw dugaloo si làmb. Man fi mu toll nii daanaka benn première, benn grand combat laa def, xam nga. Mooy loolu.
Waaw.
Benn grand combat laa def.
Ban année nga dugg si làmb?
Non, man xam ban année dugg laa dugg si làmb. Waaw, noonu la demee nag. Waa kon xaaral say morom, man du ma sa morom. Toog si photo yi di wax nii yomb na. Baye Fall bi ngay waxal de.
Waaw.
Billaahi wallaahi, kii bu fekkente ni toog na nii di wax, mën na nekk fi naa avance ndox yàlla bëgg, mais la mooy loolu. Mais bu arbitre bi taxawoon suñu diggante, ne ma pare nga. Moom bu ko nee pare nga, dina ko ne déedéet.
Lu tax fa teg loolu?
Man gaynde laa doon si kanamam. Baye Fall, xool ma nii rek.
Non, ndaanaan nga Nokia, li nga def si làmb bari na, ñëpp xam nañu ne ndaanaan nga.
Man damay xeex, damay bëre.
Dëgg la.
Te du ma may dara.
Loolu am na lu wér, da ngay xeex, da ngay bëre. Dëgg ma ne da nga bëre ay combat yoo xamante ne yu garaaw.
Wa.
Nga génn ci, am nga combat yoo xamante ne dañ doon wax Nokia du ci génn, da nga cey génn.
Noonu la demee nag.
Yaa ngi comprendre, mais lu gars yi di wax, ñu ne làmb boo xoolee garab ci kaw lay fekkante. Xale bi booba léegi dañuy gis ne si communication bu bari day topp ne Nokia laa bëgg a bëreel. Xëy na tamit li nga def ci làmb dama bëgg a bëre yow, parce que deful dara ci làmb kenn du la topp.
Noonu la demee nag, loolu am na si plein droit. Parce que ku fi def dara rek ngay jën moom ngay topp ngir bëgg a bëre ak moom. Seen écrit bari na ñu fa nekk Pape Thiam.
Waaw.
Loolu day neex. Kii bu ñu taxawee di présenté sax dañ naa Nokia def ñu yàpp. Maa ko ëpp ci lépp.
Foo teg loolu?
Kii bu ñu sumee ko gars yi duñu ko xool sax.
Joxal ma ko mu tontu si loolu moom. Nee na moo la ëpp ci lépp ba la sumee ko da nga koy.
Yaa Pape Thiam suñu dur, Pape Thiam da lay koŋ. Koŋ la lay def. Moo la loo moo laaj moo la guy moo la fira.
Nokia yàgg na bëri ay njool.
Waaye waxuma la, waaye moo Pape Thiam dañoo bokk nag.
Non, bëri na ay njool.
Ah yow ku bañ njaatin dina bëri kii.
bëri na ay Bëri na ay njool, mais nee na. Dégg nga lu wax léegi si ay waxam. Nee na moo la ëpp ci lépp.
Déggoo ma de, kii la ma waxoon ci ñu ma seet si woon rek laay waxaat tey.
Waaw.
À part volume ëppul ma dara.
Waaw, xam nga kii dama déglu benn émission bu ñu ko mus.
À part volume laa.
Mu ne à part volume Nokia ëppale wu ma dara.
Ëppale wu ma dara. Volume laa, volume.
Ci télé laay waxee.
Waaw.
Barke yonent bi, maa ko ëpp ay supporter, maa ko ëpp ay mbokk, maa ko ëpp doole.
Eh mais kii boole ñu dox ñëw esat.
Déggoo li ma la wax? Man ñaari gox ñoo topp sama ginnaaw ba ñett.
Dëgg la.
Bawol gépp, barke yonent bi, bu dul tafaatin, Nokia moo fay mbëru gaay. Déggoo li ma la wax? Reefan ba mu daj Bawol laa la wax.
Ci lu wér, lu ma xam la. Dëgg la, xam naa loolu.
Man maay mbëru askan wi. Pour muy leer.
Dëgg la. Kon tey buñ tëggoon
Yaraax fii bu ma gënee fi da nga naan déedéet.
Buñ tëggoon seen combat.
Medina noonu. Non, du pas daw la ko, man fii laay liggéey tout près. Li may man.
Nit ay liggéey fenn te teewut fa mu dëgg la gëm.
Mais yow da nga war di liggéey. Man instant yi damay profité ci occasion bi di wax sama mbokki mbër yi, xam nga. Instant yi lamb jaay.
Waaw, lamb ji fi mu ne nii.
Maa ngi nii sama saax laa, damay dem gontu ji léegi.
Waaw.
Damay dem di liggéey.
Ñafe.
Fii laay liggéey depuis 2004 ba léegi.
Waaw.
C'était embauchement.
Oui.
Est-ce que yaa ngi dégg? C'est normal bu may di dem fii di jëm Medina tout le temps, loolu day metti. Ma wut chambre fii man ak sama benn grand appartement.
Dëgg la.
Dëkk fi, damay dox nag dem liggéey ñëw toog. Waaw, noonu la demee nag. Man appartement laa yor nag, lu ma am Bawol laa ko yóbbu, man Bawol laa am.
Dëgg la.
Ak Yaraax. Waaw, noonu la demee nag. Moo tax ma ñëw dox fi, mais pas ay daw làqu.
Doo daw làqu.
Billaahi wallaahi, bu ma amaatee combat noonu xam nan la demee. Man ay gox ñoo topp sama ginnaaw.
Waaye dama doon liggéey Dakar, lu mu guddi guddi damay ñibbi Guédiawaye.
Waaw.
Dama doon liggéey Lagon, lu mu déggu ma déglu.
Solution bu la gën a arrangé.
Mooy yow man.
Man dama xool solution xam ne baagante bi du.
Non gara non, waaw, mën ngay liggéey fii tamit, baagante mën na la bara arrangé, waaye da nga daw laaxu fii, say adversaire fi nekk, da nga daw laaxu pour ñu bañ a bëre ak ñoom.
Laaxu?
Ah, daw laaxu la. Déggoo ma la de. Guédiawaye laa dëkk.
Waaw.
Guédiawaye laa nooyee.
Waaw.
Marles ñoo bokk ndey ak baay.
Waaw.
Su nekkoon beneen équipe damay bëre ak moom. Laa la wax.
Ceddo nga làmb nga de.
Ceddo laa. Ceddo bu bon laa, damay bëre de.
Day wure.
Voilà.
No kaa dégg nga kin la.
Déggoo ma de.
Mais bàyyiwul kenn ci làmb
ku nekk teral sa waajur moo la tax a jóg. Man damay bëgg a teral sama waajur te kenn du ma ko xañ, te Nokia mii mënu maa xañ teral samay waajur. Lu leer laa la wax. Barke Serigne Saliou.
Ah, lamb ji yëngu na.
Suñu bëre woon. Billaahi wallaahi taalaahi Yàlla bëri na sutura, moom daal na jël avance bi.
Mu xam ne gaynde mer la fanaanoo. Na jël avance bi.
Waaw, su ko neexee na uti promoteur li ñu may fay. Moom mun na ko jëlaal, ma mayaat ko ci xol bi seddu guy.
Mais Nokia kii est-ce que amul daam luñ ko déy?
Non, xaw ma dafa am lu nu ko dey, xaw ma amuñu lu nu ko dey.
Wala mu préparé la ba pare jàppale si mystique ba pare soog a bëgg la jël.
Non, man maay profité samay fans yëpp di leen jéglu.
Xaaral.
Parce que xam na ne ku xam Nokia ku ne xam na ne moom ak kii du combat quoi. Xëy na xam nga man pour man bu ñëwee ñu toog wax ci affaire feebar beeg yooyu mooy loolu. Mais sama bët jël na kii, barki yonent bi.
Feebar dañ si wax.
Bu ko neexee nag maanaam mu dëkk ma, mais sama bët jël na ko. Samay supporter képp kuy bëgg Nokia na xam ne kii man ak moom du combat. Sama bët jël na ko sax.
Waaw.
Bëréew ma ak yow gaynde.
Dëgg la.
Pour muy leer.
Léegi jox.
Am nga si droit waxu feebar moom dañ ciy wax. Ndax ñun ay porteur de voix lañ.
Dëgg la.
Comprendre nga. Daa am ñuy nooyee.
Dëgg la.
Tamit feebar moom il faut ñu sensibiliser gars yi bu baax a baax a baax.
Siy wax sax.
Comprendre nga.
Ngir nga tëjee foofu.
Waaw, ñun ay nit lañ, ay jullit lañ.
Dëgg la.
Comprendre nga, ñii nattu bi teg ko sax Sénégal, àdduna laay wax.
Dëgg la.
Dañu ñaan yàlla mu jóge fi.
Amiin.
Xam nga mu jóge fi si jàmm. Ñun ay porteur de voix lañ. War nañoo war ne Ay bon exemple.
Dëgg la.
Loo xamante ni nit ñi war nañ cee mën a roy bu baax a baax, pas li ñuy wax nii pour neexal émission bi la ak tamit sama ngëm-ngëm quoi.
Dëgg la.
Waaw, waxuma loo xamante ne lu ma gëmul la wala nit seesi la te du ma ko def.
Dëgg la.
Sama ngëm-ngëm la. Dañuy ñaan Yàlla, xam nga, jàppale président. Couvre-feu bi nii ah.
Waaw.
Pour man dañ see war a jàppale président bu baax.
Waaw.
Ndax moom moo jiite lépp.
Dëgg la.
Li muy def nii si boppam la ko jiite.
Dëgg.
Kon tamit war nañ ko si mën a jàppale quoi. Comprendre nga? Nekkul lañ lay wax pour jéem la tëj wala pour jéem a politique. Man nanguma politique la quoi.
Dëgg la.
Nanguma politique la ndax ñun ñëpp, xam nga, ñoo far.
Ñoo faral.
Lépp Sénégal la quoi.
Jërëjëf.
Waaw, di ñaanal jàmm àdduna, xam nga.
Merci beaucoup, mbër.
Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, sama doom day Ibu Ndiaye. Du ma ko fàtte.
Jërëjëf.
Kooku moom moo fàtte, di sant ñëpp, di sant waa Bawal.
Waaw.
Tund Bawol yëpp, xam nga, réew maa, xam nga.
Waaw.
Touba Toul, Njaan.
Dëgg la.
Xam nga, Réfane.
Waaw.
Lambaay, xam, maa ngi sant ñëpp daal, di gërëm ñëpp.
Jërëjëf mbër. Jox ma Nokia. Nokia, sa kàddu gu mujj ci li nga xamante mooy feebar bi nga xam ne mu ngi fi am, muy loo xamante lu metti daal.
Waaw, noonu la demee nag. Waaw, di profité ci occasion bu baax a baax, xam nga, di masawu Sénégalais yëpp, di wax waa adduna bi yëpp, feebar bi existé na, am na.
Dëgg la.
Ñu def comme li nu moom la nu ñu sunu médecins yi wax, xam nga. Ñu éviter jox loxo yi ak contact, yenn contact yi, xam nga. Boo toogee ak sa morom, boo ko mënee dend, bu dee 1 mètre sax, nga dend ko quoi, xam nga.
Dëgg la.
Boo demee ba ñëw, nga jël sel nga raxasu, xam nga. Sa loxo, bu fekkente ni génn nga to raxasu woo, ngay éviter muy laal sa kanam wala muy laal sa gémmiñ.
Muy laal sa gémmiñ.
Parce que walaate bi foofu la mën a gën a gaaw quoi.
Mais boo gisee li nga xamante ni di ñaan ay cas importé yi nga xam ne ñu ngi jógee toujours bitim réew wala feneen feneen di ñëw ci biir Sénégal, ci biir frontière benn weewu booy ñu ne moo la ñooy jël ñooñu doon fi dugal, loolu noo sa xalaatee ci loolu?
Waaw, loolu noonu maa ngi dégg ci wéewu bay nit ñi di ko wax. Man Yaraax laa dëkk, yenn saa yi ma joobul samedi damay dem géej.
Da ngay dem géej.
Ànd ak mool yi dem napp ji, xam nga.
Waaw.
Bawol bawol laa nag bu ma ndox.
Waaw.
Loolu dama ciy profité bu baax a baax. Ñun Yaraax xamuñu lu dul liggéey. Bu ñu demee géej, wut lu nu andi suñu njaboot moo tax ñu dem géej.
Dëgg la.
Mais pas dem di jëli ñoo xamante ni extérieur la ñu nekk, feebar bi def leen jàpp wala dara. Loolu xëy na nit ñi dañuy wax rek, mais mool yi ñuy nii, ñun dañuy dem géej liggéey. Bu neexee ñu ñëw, bu naqaree ñu ñëw. Di profité di bëgge mool yi yëpp, képp kuy capitaine ci géej gi. Maa lay bëgge bu baax a baax, di sant ñi nga xamante ñoo may jàppale bu baax.
Dëgg la.
Instant yi combat amul, dara amul, mais namuma dara.
Ñu ngi lay jox Dëgg la.
baax a baax, xam nga. Di sant ñëpp daal quoi. Di sant waa Mak TV aussi.
Jërëjëf Nokia.
Ñoom gars yi yëpp daal yaa maa leen di bëggee, waa naana ji.
Waaw.
Waaw, ñoo fa.
Yow yëpp bësal foofu. Jërë ngeen jëf. Noonu la demee woon tey, ñu invité woon tey ñaari xale yi nga xamante ne tey ñu Nokia ak ki nga xamante ne mooy Réparé. Ji ngeen émission bi tey nu mu demee, neex na trop, am na waxtaanu làmb, am na lu bëree bëri yoo xam ne ñu ngi ko si wax nañ ko tey fi nga xam ne si mbirum làmb. Yàlla na Yàlla boole seen combat yi, ñaar ñu daal koy tëgg. Di wax doomu adama yi tamit nañ respecté normes yi nga xamante ne ni président joxe na ko, teel a toog suñuy kër, respecté suñuy bopp, bañ a nuyoo, wàññi contact yi doomu adama yi, wàññi tamit dox bu bari bi. Yàlla ñu Yàlla teggil feer bi, feegul ko bépp doomu adama, teg ko ci àdduna bi. Di ñaanal gaay gudd fan ak wér bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Gati oto chambo.